Ku ne Sëriñ Modou am na lu ko neex, sëñ Modou amul lu ko neex.
Kër Macky Sall si Touba yëngu na. Li ko waral mooy kat Serigne Modou Mbacké Bara Dolly mii nga xamante ni dafa mer ba futtu, jàpp na ni nag sacrifié nañ ko benn yoon, mu toog di xaar.
Ma ay bal daaru ma naan taalal nan ma ay bal 28 fu ne taal nan fa ay bal ngir man ñu gis may xuus ci seen biir. Ngir lan? Ngir taxaw président Macky Sall.
Sëñ bi kat ni yemul foofu, xañ nañ ko gëddaam si yi fi amoon, mu toogaat di xaar.
Li nga xam ne mooy conseil bi, keroog bi président jaaxlee, ñu naan ay góor jigéen ak lu ne ñu tudd ko, maa yóbbu 313 sëriñ biir palais, mu recevoir leen, ñu njëkk di xeex ba kenn waxutu loolu, jàkkaarloo ak sëriñ si. Keroog ba ni tànn dañu faa bàyyi dem tànn yeneen sëriñ.
Ñetteelu yoon bi bokkoon na si tamit élection législative yu 2017, mu toog di muñ.
Ñu demaat législatif yi ñëw, mu woo ma, ma ñëw, mu ne Abdou Lahad Gaïndé Fatma lay tànn. Ma départ Dakar ñëw def directement këram, na ko lii ñu jëm de, yow boo ci duggee da ngay daanu, waaye waat naa ko sëñ Tuubaa, man su ma ci duggoon jàkkaarloog samay rakk danaa ko daanee, ndax xam naa fu may jaar. Mu ne ma sama kàddu raw na ma.
Waaye nag 2022 yi nee na kat kon dumal topp fa ngeen jëm moo sorewul, mënatul te nag du ko nangu, ndax kii nga xamante ni mooy tête de liste bi di Serigne Gallas Kalto Mbacké sonnul si parti bi, xeex na parti bi. Tey jii nag buñ ko jëlee teg ko ci kaw lu nu mel dina ko jaaxal ba moo waral mu jël décision.
Anamu booba kin fi tànn tey mi ngi toog ci boppam, liggéeyulut parti bi, liggéeyulut président, liggéeyut li nga xam ne mooy askan wi, mu surtout défendre benn yoon assemblée askan wi. Mu wàññi ku génn biir PD, biir APR, dem ànd jeeg président Idriss Seck, ñu jàkkaarloo ak moom, mu taxawaat ci dëkk bi di sànni ay xeer premier ministre, teewut mu jàkkaarloo sëñ Modou Bara Dolly.
Serigne Modou Mbacké Bara Dolly ne kat mi ngi dugg si biir dëkk bi di waxtaan ak département yi. Am na nag lu mu naal, kañ lay doon ak fan lay doon sorewu si, waaye nag am na daas fanaanal.
Loo gis nag ab signal la. 36 département waxagu na ma ak ñoom, parce que ni def ci li si am rafetut, nanguwuma ko. Insha Allahu rabbi be loolu tubaab bi wax bientôt, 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 bientôt. Loolu li koy indi mooy lan? Rendez-vous bi ma joxe, waat naa ko ci Serigne Touba mi ma yaakaar ca amul kenn ko may dendal. Heure bu ma tàmbalee duutuma arrière.
Di fàttali convoi bi Touba la jóge ñëw fii si théâtre de verdure de Mbacké, fekkaat fi tamit beneen mbooloo mu takku, ñi na doon ay responsable kese yi nga xamante ni ñi ngi si ginnaawam, te nag moom dong la ñuy déglu.